Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan fii ci MCS TV Niodior, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Tey ñu ngi fii ci Daaru Salaam ci ëttub Maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Ñu fekk si fi sëriñ Cheikh Sow Daaru Salaam ak sëriñ Baye Abdou Mboup. Ñu fas yéene ànd ak ñun ci xaside yi sëriñ Touba yi. Kon sëriñ Cheikh Sow moo ñu faree sunu loxo càmmoñ, sëriñ Baye Abdou Mboup fare ñu sunu loxo ndijoor. Kon bu ko defee dañuy daal di commencé liggéey bi rek, dañuy jox sëriñ Cheikh Sow mu daal di nuyoo. Bu noppee it ñu jox sëñ Baye Abdou Mboup moom itam mu daal di nuyoo. Su ko defee ñu daal di jublu ci liggéey bi. Comme sëñ Cheikh Sow, bisimilah.
A'uuzu billahi mina seytaani rajiimi wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajiimi. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew ak ñuy seetaan fépp ci àdduna bi ci seen site bu mag bii di MCS TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq bu baax ci julli gi, di leen baal tey ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàgg lool ba lim yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu defee ko nu mu ko soobee te nu ànd koog moom. Di ko ñaanal bu baax a baax mbooleem nit diine yëpp, waaye di siyaare mbokki jànkatu xaside yi, di siyaare soppe yi nga xam ne nii ñoo ànd ak ñun liggéey Sëñ Tuubaa bi ñuy def fu nu mën a nekk ci àdduna bi rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm ak wér ak xéewal. Sëñ Maam Cheikh, ñu ngi lay fayam nuyoo bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Cheikh. Kon sëriñ Abdou, bu ko defee tamit da ngay daal di nuyoo rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di siyaare bu baax a baax suñu Maam Cheikh, di leen jaajëfalaat, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax. Di siyaare képp koo xamante ne yaa ngi ñu bàyyi xel ci seen kii bu tedd bi, di ñaanal suñu borom gën koo yokk bu baax a baax, gën leen a kàttan. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, kon bu ko defee sëñ Cheikh, da ngay daal di nuyoo ñu ak xasida yi rek ci njàng mu gàtt, su ko defee ñu ubbee ko. Waaw, kon bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. Barkeb Xaadimu Rasuul. Fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida am yi.
عليكم بالعلم والتأدب والعمل الصالح دون لعب. عليكم بالعلم والتأدب والعمل الصالح دون لعب. العلم قائد لما يسر والجهل قائد لما يضر. وعدم الأدب قائد إلى بعد من الله القريب الإله. وأدب العمل بالمأمور به من القائد للتدمير. وكثرة اللعب تحريم الخيور، فاجتهدوا عند الخلاء والديور. عليكم يا معشر الإخوان بطاعة الله بلا عدوان. تعببوا في الله ذي الجلال بلا تنسع ولا إدلال. إن التعبب هو الإيمان لأهل السرور والأمان. أما تحاسدوا فللسخاوة يقود أهله بلا حلاوة. وأفضل الخصال حب في الجليل وفي رسول عبه نعم قليل. صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. من كان في القرآن ساجعا مع العلوم فهو خير العادي. اجتنبوا الكبر مع تناسع ولا سمان بلا تناسع. اجتنبوا العصيان والإصرار في تاسو نور والأسرار. تلاسموا تلاوة الكتاب ولاسموا نصح مع المتاب. تلاسموا تعليم وتعلما فلن يزالوا للجنان سلما. أكرمني الأكرام بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب. لقنني تفسير وتاويلا مغن لدي خلد التنويلا. قراءة القرآن للجنان لي جنة تاب بها الجنان. رفعني القرآن رفعا خفدا ما ساه تقدمي فانقفدا. آتاني الكتاب آتاني الذكر الحكيم من جعل عمري أكبر رداه فانجعل. إذا قرأت أو كتبت هرولا إبليس فورا ما من تقولا. ناجاني المنزل بالكتاب حتى غدوت مورد السمان. أغناني المغني عن العتاب وجاد للكريم بالكتاب. لقيني الباقي بأعلى كرمي سقاني سعيد بالمكرم. ملكني الكتاب رب الأكرم وخاده إلى يدي مكرمي. سقاني المغني فلست أسمع شيخا لخير العدا وسمار. يا ربنا إليك أشكو الحالي بالمصطفى وخمسة الرجال. الشيخ خوس الخادر الجيلاني العايس الحلم والعرفان. ثم أبي يزيد البستاني العارف المبجل العماني. ثم تديفور بن عيسى ثم أبي حامد الغزالي. خميس معروف الكرخي الجابس المقدم الولي. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا استجب لنا بالمصطفى خير البرايا أحمد. أقدارهم عند مماتي قدا ونجني بجاي من الردى وخذ سمامي بهم إلى الحدى وأصلحا ما من أموري فسدا بجايهم ويسرا لي مقدا وكفني سر العسود العسدا وسر إبليس الذي تمردا وأخرج عيبي بالتخالي وارفع مقامي ربي بالتعالي واجعل جميع حاجتي وأملي فيك وكل مقصد فيك اجعلي واسلك بنا مسلك للعب وسائري أصلح وأصلح قلبي واسترنا وفي عد عيوبي واغفر لنا يا غافر الذنوب وهب لنا حسن الختام سرمدا بجاه من سميته محمدا وصليا وسلما عليه وآله ومن نمي إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barkeb Xaadimu Rasuul.
Macha Allah, macha Allah, jàng mi neex na lool, jàng mi neex na lool, sëriñ Cheikh. Kon su ko defee dañuy jox Baye Abdou moom itam mu daal di nuyoo ci xasida gu gàtt rek, su ko defee ñu daal di continuer liggéey bi moom itam.
Bismillahi rahmaani rahiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Barke Seex Xaadim. Hamdi wa shukri liman kulli bisaara lahu شكر لمن كل بسارة له دندنس جند زرزارة لسنا إيواني وعني بلا سقات مسخاتني من بني ديمان أنزارا. لله كل لادا أبار مكرمات وفي عجل من زارا. لله كل لادا أبار مكرمات وفي عجل من زارا. إن الذين إلى زرزار خسدوا زيارة فراغ دارين أو زارا. إن الذين إلى زرزار قد خسدوا زيارة فراغ دارين أو زارا. ربنا رحمة من الله البديع خير من الدنيا وما فيها جميع أدي شيخ الخديم.
Jërëjëf sëñ Baye Abdou Mboup, njàng mi neex na lool. Su ko defee rek dañuy woyal liggéey bi, ñu commencé ko ci Serigne Cheikh. Bu ñu bëggee xam Serigne Cheikh Sow, comme ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan, kan mooy Serigne Cheikh Sow?
Ok sëñ Maam Cheikh, waaw, bu ñu bëggee xam kan mooy Serigne Cheikh Sow, Serigne Cheikh Sow day xanaa taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul la, di jàng xasida Serigne Touba yi, dëkk fii ci Daaru Salaam, juddoo ci Daaru Salaam it, yaroo fi, màggee fi, di fi jàngee xasida yi ba Yàlla dimbali nu ci ñu àgg ci fii ñu ci àgg. Waaye juddoo ci diggante waajur yu baax, waajuramu góor mi tudd Serigne Mor Sow Xasaayit, ñu bari xam ko ci dëkk bi. Waajur wu jigéen wi tudd Soxna Ngoone Jaañ. Waaw, ñooñu daal ñooy suñuy waajur. Maa kooku mooy Serigne Cheikh Sow, nekk ndongal Sëñ Tuubaa, nekk ab taalibe, waaye nag Yàlla xiir ko ci xasida yi mu ci yëngutu.
Waaw, su ko defee sëñ Cheikh, mu mel ni ci njàngum xasida lañ la xam, waaye jaar nga ci njàngum daara, njàngum alxuraan ak daara tarbiya ak yu mel noonu.
Waaw sëñ Maam Cheikh, jàng nañ alxuraan, ñu ngi ko dalee fii Daaru Salaam ci daara yi Sëriñ Maam Mor Mbacke moom El Hadj Seexu Mbacke. Moom ñu xam Daaru Salaam ñëpp xam nañ leen ci alxuraan, xam nañ ci dëkk bi. Néew na lool dëkk bi nga dem ci kër goo xam ne nii jaaruñu ci daaraam. Foofu lañ dalee alxuraan. Bi ñu fi nekkee ab diir, sunu turandoo di Sëriñ Seex Touré Madina Touré jël ñu yóbbu ñu njàppandal, jox na ku ñuy wax El Hadj Seex Dia moom El Hadj Ibrahima Dia, moo nu jàngal alxuraan. Te daaraam lañ nekk, fa lañ defee lépp ba niñ mokkalee alxuraan, fa lañ tërbiyewoo ba Yàlla dogal année 2003 ci la ñu yeewi ñaanal nu ñu dellusiwaat fii Daaru Salaam, nekk ci kër gi ànd ak waajur yi.
Macha Allah, am na solo ci parcours bu am solo boobu. Waaw, ba tey itam sëñ Cheikh, ginnaaw bi mu jógee foofu ci alxuraan, ndax moom jaar na ci métier wala moom ci xasida yi rek la def métier?
Waaw, jaar nañ ci métier xasida yi nag. Yàlla dogal moom lu jiitu ñuy daal alxuraan sax fekk nañu am xasida yoo xam ne mokkal nañ ko, ndax suñu waajur da daan def heure bu ñu xëyee rek mu ni sax xasida yi, donte booba sax dalaguñ alxuraan, ba am na xasida yoo xam ne ci booba lañ ko mokkal te jàngun alxuraan, daan ko xam ko ci xasida yi, daañ ko ci gis. Suñu waajuru jigéen it, bi fi suñu waajuru góor jugee mu gàññu ci loolu, ñu nekk ca. Biñ nekkee ci daara jet daanañ fa jàng xasida. Bañ fa jógee nag, ban ñëweet, suñu waajur dugal nañ ñu ñu jàng méccam téer ba Yàlla dimbale na ñu man ko ba beru ci am ci ay place, nekk ca di ca yëngu ba Yàlla dogal nag amatuñ jot gi ngir xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñu ko boole loon, dem ba suñuy yitte lépp di xasida yi, ñu bàyyi lépp nag féete xasida yi ak Sëñ Tuubaa.
Kon mu mel ni sëñ Cheikh jaar na ci méccam tailleur, jàng ko ba man ko, waaye Yàlla dogal na yooyu yëpp da ko bàyyeegun, Fare ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Kon mel na ni sëñ Seex itam dafa juddu nekk ci xasida yi, fekk ci ay waajuram, ci li nga xamante ni moom nga ñu wax. Fekk ay waajuram nekk ci xasida yi, mu màgg nekk ci xasida yi. Waaye njor ñàkkut ne am na koo xamante ni moom nga daan àndal mu teete la ci, moo xam koo daan aw wala yu mel noonu, ndax sëñ Seex jaar na ci mu aw.
Waaw, jaar naa ci, aw naa at yu bëree bëri sax. Maa ngi ci doon ànd ak ku ñuy wax sëñ Fallou Galaska, doon jànkatu xasaayid boo xam ne nii moom ñëpp xam nañ ko ci réew mi ak bitim réew, rawatina fii ci Sénégal gi ñu nekk, waaye rawatina fii ci Touba, rawatina Mbàkke. Moom lañ daan àndal di ko aw ci xasida yi. Yàlla dimbali nañu, moom rek lañ mas a aw ci jàngkat, ba Yàlla dogal mu wooñu, gërëm ñu, ñaanal nu, ba ay programme yu bëri yu ñuy jàng sax Yàlla dogal nañu moo ñu koy jox, ñu koy booleeg moo ñuy booleeg ñi ñuy jàngal programme yooyu. Ba fi may wax ak yow, ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, dolli ay xéewalam, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf sëriñ Cheikh Sow ci tontu yu am solo yi nga xamante ni tontu nga ko suñu laaj. Waaw, su ko defee dañuy ñëw ci Baye Abdou Mbuub rek, moom itam xam naa day nuyoo rek, moom itam wax ñu kan mooy Baye Abdou Mbuub, waaw, kan moom.
Waaw, sëñ maam Cheikh, maa ngi lay siyaare bu baax, di la joxal sa wàccuwaay. Waaw, Baye Abdou Mbuub nag maa ngi gënee fii ci Touba, ci quartier bu naan Ngiraaneen, waaw.
Sëñ Baye Abdou, ndax moom itam comme ni ma ko laajee sëñ Cheikh rek, ndax jaar na ci daaray alxuraan ak kañ la commencé njàngum xasidaam?
Waaw, sëñ maam Cheikh, waaw, daaray alxuraan jaar nañ fi, ndax bin Yàlla dogalee nu gën a àddina, bin tollee ci yaakaar naa ci sunuy 7 at, 8, ci la sunu waajur joxe ca daara ja ab sëriñam muy Cheikh Ahmad Diouf Lambaye, di sët ci sëriñ Aliou Diouf Lambaye, moom la ñu joxoon. Ba Yàlla dogal nu jàngi fa alxuraan ba wàcc ñibbisi, tàmbali njàngam xasaayit mi. Njàngam xasaayit mi nag danoo juddu fekk ko ci, waaw, juddu fekk sunu waajur di ko def, moo waral ñuy jàng xasaayit ba Yàlla dogal ñu toll fii ñu toll nii.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou. Waaw, kon xam naa dañuy ñëwaat ci sëñ Cheikh rek, mu daal di sànniwaat ay kàddu. Waaw, su ko defee yëkkati ñu ko. Émission bi moom xam naa xaside yi lañ gën a farataal, ndax it jaaroon nañu fi. Waaw, dañuy yeesalaat rek, moo tax xam naa nag dañuy gën a jëmmal njàng mi rek. Waaw, yi ci des moom daanaka ay fàttali la rek. Waaw, kon su ko defee da ngay yëkkatiwaat ay bayit rek.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'alni hinda kawni hindahu sallallahu taala alayhi wa sallama min almukhlisina bika. Madadtu lillahi yadi bil muntaqa muayyadi wa xaadani bil afyadi wa kaana li bil karami. Madadtu lillahi yadi bil muntaqa al muayyadi wa xaadani bil afyadi wa kaana li bil karami. Nafaani rabbu sama wal ardi nafan qad sama wa xaada li ma qasama liya ma takarrumi. Ilayya xaada rabbiya fadlan yazidu qurbiya bijaahi xayril anbiya ahmadina al mukarrami. Lam yanuni daa'i i'tilal aw xadabun wala dalal wa xaada li xayra alal mukarrimi bila asami. Madu nabil muntaqa saaxa li xayri muttaqa qablu wa xaada li tuqa maaridan muasami. Xidmatu xayral alamin sabat li xayri man yamin wa bil amini wal amin fusu bila taasumi. Lam yanuni kufrun wala fisqun wala sirkun wala ma yajlubu taqawula wala wala qalami. Saana janabi al muqit lam tanu durri al wuqut
ولي يقود خير قود من سانني عن سلمي. يذكر العرش العظيم قدي بالدر النسيم وانقاد لي سر العظيم من لوي والخلم. ناجيت ربي السنين وقاد لي خير فنون وسانني عن الأنين وجالبات ألمي. بي تقبل الكريم بسمن ليس يريم ولي يقود ما أروم هلما بلا تعلم. كرامتي قد يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم. كرامتي قد يدي في خدمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم. هدى إلهي صحصحا ما زاني مسعسعا وبي رجع لي نسعا نسى نسى السلمي. القلب من امتلأ هلما وقد لي خلا وقد صرفت تخلأ مخلوبة بسلمي. سبا لخير الدلال مغن يسوب للعلال وليس ينون اعتلال ولا دواهي ولمي. هدية الباقي المقيت تقود لي أنفع قوت وسرت فرعة الوقود بعملي وكلمي. إلي قاد سلورا مملكا لي سورا ولي فؤادي نورا مبرا من ألمي. لم ينوني داء الجسد ولا خلا ولا أسد فيما بي ما كسد في البيع أو في السلم. قاد لي باقي السمن ولي طيب السمن بقرب ما من بالمنتقى السلمي. صلى وسلم بلا نهاية من قبلا عمري على من أسبلا ستري وعلى قلمي. يسر خير المرسلين قد يماء الكسلي بسر المؤسلي مبصرا لم يكلمي. دع مدادي والقلام هوي جوامع الكلام لما يسعسع السلام على المؤمن ومسلمي. عصبت خط للسوى ربي لم ينو سوى وإنني أرسوى سبيل ربي عالمي. توفيق ربي النسعى بلا لغا فانتسعى ولسواي زحزعا كل سقا وسلمي. فرع خير المرسلين بخطي المواصلي وسانني عن كسلي بالمعوي عني كدري. يقود لي خير الرسول من الجميل خير رسول ولا يسوق للخسيل مجري القضاء والقدر. رفعت كل سنين مقتربا أي سنين قبل وفزت بفنون من مالك المقتدر. براني من التهم من سانني عن الوهم وجاد لي بمن بهم من عيبه المقدر. يعصمني من الورى من لي خاد سورا والقلب مني نورا وسانني بالجدر. علمني الله العليم مما يساء من علوم وما نعى سات السلوم ولا سن مكدري. الله خير من صفا ومن عدا وكسفا ومن جاني صفا من كل داء مقدري. لم ين قلبي الدلال وما نا جسمي اعتلال وسكر ربي سل الجلال على الإداء كعيدري. إبليس فر ساكيا إلى سواي باكيا مسرخاتي ناكيا كل قرور فدري ولا لعين مدبرا وسارها سدبرا ولسواي أدبرا بكيدي والعدري ولا اللعين كل من بارسني في سسمن وغاد لي باقي من بالمنتقى مع صفاء القدر ولا اللعين كل من بارسني في سسمن وقاد لي باقي من مع صفاء القدر لم ينه سرك كالكلي وليس ينهو لفكلي في منطقي لا سكلي في اسمة من كدري فرع خير البصري بخدي المبصري وخاد لي ببصري من ربي المفضل. يقود رب العالمين لي بخير العالمين سر الكتاب بالأمين وكان لي بالأفضل. رسولنا محمد صلى عليه سمد مع سلام يحمد وصف بالمفضل. بركة الماء الولي ساند ربي الأولي بمالك المقول مغني سوي التفضل. يعصمني من الورى من لي خاد سورا والقلب مني نورا مبرا من ألمي. يسر أحمد المكين قد الذي له ركون لو كما لي سكون لمن كفاني مخدلي. على النبي خير الأنام صلاة عال عن منام بي هداني سختنام ورقد وقد لي. أزكى صلاة والسلام رمت من الباقي السلام لذي الجوامع الكلام. أحمد نور الكملي للمنتقى المؤملي ماء الفرال المجملي رمت من المجمل سلامي المكمل. أزكى سلامي سلورا على جميع سورا مقدما منورا خير الورى المسمل. وجه النبي لفيدي يخجل بدرا في يدي ولعلي بيدي مددت نلت أملي. ود رسول منتقى سعسع نار تتقى لخير ما لي ينتقى وليرى مهلمي. للمصطفى المبصري بخطي المبصري ما خاد لي ببصري من العلي مفضلي. للمنتقى المبصري بخطي المبصري ما خاد لي ببصري من ربه المفضل. للمنتقى المبصري بخطي المبصري ما خاد لي ببصري من العلي مفضلي. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, sëriñ Cheikh, njàng mi neex na lool te ànd nag Pastef. Air bi neex na lool. Kan moo jàng air bi?
Waaw, sëñ Modou Mamoun Jong moo jàng air bi, jàng ko wala falu yaman, ñu koy barkeeloo ci moom.
Macha Allah, neex na lool, air la bu neex. Moom ci njàng mag ñi la bokk, sëñ Modou Mamoun Jong. Waaw, moom dong ngay roy ci mag ñi wala danga ci boole yeneen daaji mag yi?
Waaw, sëñ Maam Cheikh, mag ñi Yàlla dogal ñu ñor ma lool, ndax ñoom ba fi dana nekkut ñoo fi nekkoon di jàng xaside yi ba Yàlla dogal ñun ñi jot si ci. Kon bu ñëwee liñ fi bàyyi war nañ koo toppatoo te sàmm ko. Moo tax mag ñi ñëpp la ñuy suivre seenum njàng. Mag ñi ñëpp lay roy, ñiy jàng njàngam awook, ñiy jàng njàngam rees, ñëpp ak ñiy jàng njàngam kuréel mi, ñoom ñëpp lay maase di leen roy.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Cheikh, am na solo lool.
Waaye yaa ngi jàng say eri bopp wala yaa nga ne ci roy mi ba tey?
Waaye li ëpp ci njàng mi nag moom sama daaji bopp laay jàng, waaye nag danaay barkeelu ci mag ñi ngir di ko barkeelu ci ñoom, waaye nag li ëpp ci sama njàng samay daaji bopp laay jàng.
Macha Allah, sëriñ Cheikh, jërëjëf. Kon dañuy ñëwaat ci Baye Abdou moom itam, su ko defee moom itam mu yëkkati ay bayit tuuti, su ko defee ñu wéyal liggéey bi. Sëñ Baye Abdou, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Seex Xaadim.
فزت بسرب الحسنات سيدة للمحسنات مريم مفوقت موقنات عند الذي لم يدرك. فزت بسرب الحسنات سيدة للمحسنات مريم مفوقت موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خات خير رسول الانتخاب وبك فاز ذو اتخاذ ولم يكن بمشركين. لم يخف إلا المؤمنين كونك بل المسلمين يا أم خير المسلمين معصومة من شرك. يقودني لمتك ما عنك فضلا خدمك فزت ببين المتك كل تقي مدرك. وجهتك اليوم بما يديم لي خوتا بما إلا توايز بما من خير قلب دركي. أنت سلالة الكرام أمنا وكي أرام وأنت ذات الاحترام إلى النساكين. سكى ربنا الكريم صونك شكرا لا يريم إنك لم يروم إن الذين يدركين. رمت بسام بك ردا يديم خربك من رب ساعة بك معطي الهدى ونسكي. بالله ذي كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن لساني ظهركون وأن يطيب من زكي. يا أم روحي مالكي يا أم جالي أهلك إنك لا بأهلك عند العلي مسكين. بارك فيك ذو الجلال وفي لك ما في دلال بما يخلد على لخارئ مزكي. عديتي قد لا رد كما تقبلا عند الكريم غنبلا من جدك المستبرك.
Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Gu mujj rek, mel na ni amaat nañ gan muy Sëriñ Xaadim Diba mu war a participer ci liggéey bi. Su ko defee, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, suñu maam Cheikh, ñoo ngi leen di siyaare waat bu baax a baax a baax te di leen jaajëfalaat, di santaat Cheikhul Khadim bu baax a baax, di siyaare sama buntu ci Cheikhul Khadim muy Cheikh Ahmadou Diouf Lambaye, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi sunu kanam lool ba lépp lu mu naa liggéey Sëriñ Tuubaa sunu borom def ko na mu ko soobee. Di siyaare bu baax a baax sunu waajur Baye Ngagne Mboup, noo ngi koy siyaare baax a baax, di ko ñaanal moom sunu borom gën ko fi yàggal bu baax a baax a baax a baax, ak sunu waajur yu jigéen ñëpp rek. Di siyaare Sëriñ Cheikh Saw mi nga xam ne sunu teewaay fii ci moom la ko sunu borom jaarale, Muy sunu jëwriñ, di sunu lépp, féete nu côté bu ne, dina taxaw ci bor bu ne, di ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal, gën koo wéral ba lépp loo xamante ni naan la koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñu borom ba fa ko na ko soobee. Ndax dëgg fa Yàlla féete nañu côté bu ne te dañuy jàppale ci côté bu ne it. Waaw, am na loo xam ne it mu ne su ko wax, loo xam ne suñu xol lañ ko tibbee. Noo ngi koy ziare bu baax a baax, di ziare si maam sax, noo ngi lay ziare bu baax, di ziare si Ousseynou Dieng mii nekk suñu kanam, di sunu xarit, di sunu lépp, di ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal moom it, gën koo kawel ci doole Sëriñ Tuubaa. Di ziare suñu xarit Ndiba mi nga xam ne moo agsi léegi, moom it di sunu jëwriñ, di sunu lépp, féete ñu côté bu ne. Ñoo ngi koy ñaanal moom it suñu borom gën koo kàttanal, gën a wéral cëram. Moom it ni ma ko waxee ci suñu Cheikh Saw rek noonu la demee ci moom, dañuy taxawoo boor bu ne, féete ñu côté bu ne, di ànd ak fu ne ci ñun. Kon ñoo ngi koy ziar baax a baax. Jërë ngeen jëf. Sali ala miftaahi daari salaam.
Ba tey rek xam naa da nga jàlle wala sa numéro rek pour ñi nga xamante ni dañ lay itteewoo, su ko defee buñ ñu am fan lañ la mën a jotee. Waaw, mën ngaa waxaale sa numéro rek ci.
Waaw, suñu numéro mi ngi tàmbale 76 612 77 70, 76 612 77 70, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kon xam naa dañuy wéyale liggéey bi rek ginnaaw bu sëriñ Xaadim di ba tàbbisee ci liggéey bi. Xëy na dafa amoon ngànt, waaye ci ñi waroon a door émission bi la bokk, waaye nag dafa amoon ngànt ba Yàlla dogal na léegi lay agsi tàbbisi ci liggéey bi. Kon xam naa kon dañ koy jox moom rek mu daal di nuyoo, daal di yëkkatewaale xasida boole ko ci nuyoo bi. Sëñ Xaadim, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, te di leen balu àq bu baax ci bis bu tedd bii nu génn ak bi nu ne. Di leen ko baalit, di ñaan suñu borom mu bokk nu jéggal, maasa defal nu tawfiixam ak yërmandeem, def nu yàgg koo fekkee, barke Cheikh Ahmadul Khadim bi. Di siyaar tey ñaanal Cheikh Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare bu baax sëñ Abo Baraka te di ko ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare bu baax sëñ Mbàkkeem Cheikh Moustapha May te di ko ñaanal mu yàgg fi, barke Cheikhul Khadim bi, barke Cheikhul Khadim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya rahmaanu ya rahim. Rabbi bima yasra'u al-azhana xad faja bijaahi afdali man lillahi xad laja. Rabbi bima yasra'u al-azhana xad faja bijaahi afdali man lillahi xad laja. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al-yawma nuran sati'an mala. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hasbi kulli bi kala. Adu ilahi allazi amat mawaahibuhu li jumlati xalqi ma yaxtaaru man bara. Naajaytuhu jalla awaaman wa karramani takrimatin wa kun li min laxan bariya. Rahmaanu habli jamii xalqi rahmata man yuxni anni sarri man qur'aanuhu xara. Xutu madal Mustafa an kulli mafsadatin waltarami xalqa yaa man jaddahum bada.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii'al waraa yaa haadiyan radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii'al waraa yaa haadiyan radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii'al waraa yaa haadiyan radaa. Mawta ma xanaa wa qalbu min dararin bijaayi afdali man lillaahi xallaja. Mawta ma xanaa wa qalbu min dararin bijaayi afdali man lillaahi xallaja. Amin bi daari fata Tuuba li maskanihi Daaru Salaam bi kama bil Makka wal Madina. Amin bi daari fata Tuuba li maskani Daaru Salaam bi kama bil Makka wal Madina. Amin ya rabbal alamin. Cheikhul Khadim.
Macha Allah, sëriñ Xaadim Diba, njàng mi neex na lool. Waaw, am naa nag comme émission bi mi ngi dem te waxtu waa ngi jëm ci jeex, ndax léegi timis daanu si. Xam naa dañuy xamal ne sëñ Xaadim Diba rek moom mooy kan, fan la juddoo, fan la yaroo, ci tënk rek nga boole ñu ko ak fan la jànge.
Ok, sëñ Maam Cheikh, yow itam ñu ngi lay nuyu te di la siyaare, di nuyu sëñ Cheikh mii nu fekk ci plateau bi ak Baye Abdou Mboup, ñoom ñëpp doon suñuy wëllëre, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Sëñ Xaadim nag doon na koo xam ne fii la gënee jamono, doon koo xam ne ndongol Serigne Touba la rek te sax ci liggéeyam bii rek te di ci nab nabi di ci góorgóorlu. Jàngum alxuraan it fii lañu ko defee. Man naa ne daal sunu lépp fii la. Waaw, sunu lépp rek fii la. Waaw. Daaru Salaam. Waaw, Daaru Salaam sunu lépp rek fii lañu ko defee. Waaw. Alxuraan jeeg ñu ngi siyaare sëñ Mamor Mbakke te di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ko, may ko kàttan ba mu gën a may liggéeyal sëñ Tuubaa bu baax a baax, ndax lépp mooma, lépp mooma. Yàlla na suñu borom wéral ko bu baax, barke Cheikhul Khadim tedd mi kay.
Waaw, comme noonu nga ko waxee rek ci sëriñ Mamor Mbacke, Yàlla dogal na sax bi ñu commencé émission bi fii lañ ko fekk, muy tawfeex ju rëy, mu defal ñu ñaan ñu door a commencé liggéey bi. Nga xamante ni man mii moo ma dalal baax, yow mii moo la ko dalal, moo dalal sëñ Seex mi. Waaw, kon nag bu ñëwee di def si lii ñu daje fi, Yàlla dogal na laataa ñuy commencé émission bi ñu fekk ko fi, mu defal ñu ñaan ñu door a commencé. Loolu tawfeex gu rëy rëy la. Waaw, te loolu nga wax it seede na ko, ndax Yàlla dogal na ne ñoo bokkoon daara, nekk fa ci daaram. Waaw, buñ jàngaan ba wàccit ñu daan ànd di def suñu yëfi gone.
Lu ci bari ñoo ko ànd, waaw.
Waaw, kon nag tawfeex la ju rëy rëy rëy. Waaw, kon nag loolu lépp mat nañ ci seede. Kon mel na ne bu temps bi gënoon a yaatu sax dinañ gën a yaatal, waaye xat-xat yi la. Kon xam naa dañuy dellusiwaat ci sëñ Seex suus rek ngir mën a tënk émission bi. Kon sëñ Seex, dañuy laalal tuuti rek, xam naa comme ci émission bi yaa ngi cate ci maam Seex Anta, sunu jàmbaar ji ne sunu ginnaaw. Waa xanaa faawuñ nga bàkkal ñu ko balaa émission jeex, su ko defee rek ñu def kàddu yu mujj yi.
Incha Allah taala.
Ahlul balaa laysa lahum miisaanu wa laysa yansaru lahum diiwaanu.
Déglul ma wax la la daloon yonen ya ak saaba ya ak wàlli ya ak xejjam ya. Soo xalamee mbir maamoon ca baawoon, mbiram Sëriñ Gaawaan wayaf ci baatin. Seetal borom muñ gañu naan Ayoba, sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba, te teewu ko sant di wax alhamdu. Moo tax ba Yàlla naan ko nixmal abdu. Seetal ma Daaniyal ma daanu cib teen, ñu boole ko ki gaynde yeew ko cib ceen. Gaynde ya far di mar yaram wa muy ree, ñu far ko jàngal saar yarab yey waare. Yaxya na toom bi dootu am ci Sénégal. Noon yaa ko jàpp xar jëmam jayaari gaal. Muy bëgg a wax, Yàlla yabal Jibriilu ni ko bu ne ih dootu def marsoolu. Soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laataam xalilan ak alima, noonam ya génne nan ko muy bay feela, ba Yàlla rendiloo ko Ismaila, ñu daldi koy taalal ba num Namruusa, def ko ca biir Yàlla seral saloom sa. Seetal ma yonnen ba ñu naan Yanqooba, gumba na yaat di palamtu néeg ba, dadaa si mbooy ronkoñ gannaaw ba Yuusufa sanko fu mu jekki saxoo yaa asafa. Soo xalamee Yuusufa ak mbokkam ya, dellul xalam kasoom ba ak tuumaam ya, dootoo ragal ku dut ilaahi naasi, doo yox yoxeeti ngir pexem xannaasi. Natub julit da yokku ay maqaamaam, mbaa muy sippi ñaaw teef bisub xiyaama. Natoo di kirkiraani lawliyaayi, ku weddi laajal xayrul anbiyaayi. Mas nañu ko génne mu dem ba Najaraan, ñu di ko sànni doj te naan day jabaraan. Noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine, biis ni rabbi la dem Madina. Fanaan na cim xunti, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj. Fañ nan ko tabbal ko ci biiri sarwaan, jox nan ko tooke teewu ko doy kiimaan. Keroog la Yàlla wàcca saaru naasi ak falaxi mocce ko xayru naasi. Bisub keroog la Yàlla daaneel kéefër, yëkkati lislaam, loolu doy na tiitar. Duniyaa xanaa du moo di sajrul moomin wa jannatul kaafiru yi yaar dun mane. Dogal bu am Yàlla ko def te xam na, di ay diw soo gërëmul gërëm na. Seetal saaba ya gannaaw yonen ba, wareesu ko wax ku xamul baatin ba. Am na ci mbir yoo xam ni làmmiñ du ko laal, am na ci mbir yoo xam ni def na ko misaal. Fa wajabal imsaaku amma sajara, waaye danaa la ci musal file dara. Ndax ku xamul yaaram ñu dalli kok waar, ku mën aram na seeti noorul labsaar. Gannaaw Rasulallahi ak Sadiiqu lañ rendi Usmaan, dellu jam Faaruqu, rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwaan. Masooke mbir ya, déglu leen yéen gaawaan. Gaw nañu kër ga 40 yawma wati satan, lii doy na fecci war ma. Kenn mus la gis nañ rayee Abdullahi, dañ koo salab dog bopp ba wor na laahi. Yawmal jamal toj nañ batub càmmoñ ba, bis ba ca des ñu toj batub ndeyjoor ba. Muhammadun Ababakar Sadiqu rayen wa jar na waaju nekk yuuxu. Rey nan ko, wat ko sànni cib santaare, taxan jafal ko boole kook himaare. Aliyu Aydara ma doon jàmbaar ja, Abul Hasan wal Hasan yaakaar ja, bañam ya rey nañ ko ca réewi Koofa.
Ngir weddi Yàlla gaaya rob ko foofa. Fa mi jullee fajar la Ibnu Maljam jël jaasi ñëw bett ko daal di koy jam. Seetal Aseynu yawma Asoora lañu ko rey fa réewi Karbalaaya. Noon yaa nga yor bopp ba gannaaw mu deena làmmeñ wa naa sa ya'lamu sidiina. Seetal Anas, seetal Asan, noonam ya dañ ko tooke mu dal di faatu soxna saa ko sooke. Ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaxir, ñoo tooke Seydul Aabidiina Saayir sotub Rasuulallahi Muusal Kaasimi gënee fu ko am ngor ci doomi Aasimi. Taal nañu néegam ca kawam ca Baxdaad, tëj nañ ko ay at baat ba mel ni agraat. Yanqooba doomi waaju ñu naa Daawuda kookaarayam nattu asal mooy waada. 15 at la am ci mbënd, aw mburu lay reere te mus la génn, aw mburu lay reere te mus la génn. Seetal Anas baayu Limaamu Maliki, doomam a xàll ngir mi tax ñuy saaliki. Tëj nañ ko ay at ci kasoom la faatoo, mbor ma ko jullee wuutu foofa faatu. Xanaa xamoo Alaaji Soofi yooy mbër, door nañ ko waxtu tàkkusaan junni yar mu taaxa weddi gaaya far ko rendi sànni ca daj la taamoon nay njinni. Xanaa moo Jaxfara doomi Yaxya, tëj nañ ko far ko rendi jéng Yaxya. Na Muntasir def Mutawakkil baayam, maseefu ko gis ray ko doon ni gaayam. Kenn mus la gis nañ raye Abdul Qahiri ak Muntaqa ak Mustahin ak Nasiri. Dañ leen a tër daaj pontu mboolem cere ya, togg bi teex sotti ca mboolem gër ya. Abbas borom daara jawoon fa Misra, tëj nañ ko ay at far ko ray fa Bisra. Borom jumaa jawoon ca Fakkahaani, tëj nañ ko far ko rendi toj Burhaani. Xanaa xamoo Mansoor fu sayfu diine, moom lañu génne woon mu dem ba siini. Seetal ma kañ dàqe woon ca réew yu sori ya, mu jóg di daw di daw di daw balaas kandar ya. Ñu daj ko, ñu jot ko foofa tëj ko far ko rendi. Te woo waxtu moo defoon xalifa. Jaaraama Maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba. Lu nekk yaa ko njëkk am ci Sénégal, yaa nuy musal dinu musal ci ay daan. Sëñ Gaawaan yaay ndimbalal réew mi ci atum bekkoor, yaa daa dimbali baa doole yeeg ñi fi buur. Amaana kuy ndokki wi tax baaraam ba te xam ni yaa sanal ndeyam baayam ba. Sëriñ Gaawaan, Sëriñ Gaawaan, Sëriñ Gaawaan, ma wax la bis ba Seyxu Bamba ñibbisee bawoo Konaakiri ci ama kësësi. Bisub dibéer di ninti fan ca koriwa la gonte ngër mbandumbe ànd ak fereya. Bisub dibéer di ninti fan ca koriwa la gonte kër Mandumbe ànd ak fereya. War ngale mu magam ja Mbakke Maane ca diggu guddi la ni cas fanaani. Daaru Salaam fa kër borom Gaawaani, réew mépp dog murit akub tiijaani. Am faay ak bis ngan garaw Tabaski ngan ngaan naa ko ca Siidi Mbakke. Yëral ma marsiya borom Gaawaani, loola ko fàtteloo melaw jinaani. 15 nag ci bis bu nekk, ànd ak gëléem ak 10 bëy lay sàkk. Ba mi ay ak bis Maam Seex Anta ni tey ma rendi nit kuy taxaw joxtan yi ndax ñu mandi. Daam ni ko jaaraama mu jàpp ab jaam Jébbal magam Sëriñ Mamar borom saam. Daam ni ko jaaraama mu jàpp ab jaam. Jébbal magam Sëriñ Mamar borom saam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Sëriñ Tuubaa, barke borom Gaawaan.
Macha Allah, macha Allah, Sëriñ Cheikh, ci marsiyalu maam Cheikh Anta bu am solo boobu di natoo di kerkeraani. Njàng mi neex na lool, am na passif. Waaw, mu mel ni waxtu timis wi mi ngi jege si. Xam naa dañuy tënk jotaay bi rek, nga wax sa kàddu yu mujj te jàlle waale sa numéro téléphone ngir ñi nga xamante ni bëgg nañ di jot sëñ Cheikh Sow.
Waa kay, kàddu yu mujj yi mooy di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér. Ñu ngi ñaan bu baax bis bii nga xam ne moom lañu génn muy tabaski gi, yàlla nañ ko fekke at yu baree bari te yàgg koo fekke, te lépp lu nu ci def ci lu baax yàlla nañ ko yàlla nangul, lu nu ci juum it yàlla nañ ko yàlla jéggal te soppil na ko ay tuyaaba. Di ñaanal sunu sëriñ, sëriñ Falilou Galas Touré, di ko ñaanal bu baax yàlla guddal aw fanam, dolli ak wéram ci barkeb sëñ Mor Faty Touré mi nga xam ne mooy maanaam mooy maamam. Sëñ Maam Cheikh, maa ngi am mbégte ci invitation bu am solo bi nga xam ne nii invité nga nu ko, waaye di am mbégte bu baax ci site bu mag bi nga xamante si nii ñëpp nga koy topp ci àdduna bi, muy MCS TV. Ñu ciy am mbégte bu baax. Moom yàlla dogal na site yi bëri na, waaye mooy sunu site bopp. Ñu ngi ñaan bu baax yàlla na ci yàlla dolli barke ci barkeb xasaayid yi. Di sant suñuy wayjur bu baax a baax, waaye nag di sant ñi ma bokkaloon plateau bi, muy Serigne Xaarim Diba, jànkatu xasaayid, doon koo xam ne nii mën naa ne ñëpp xam nañ ko taxawaayam ci xaside yi. Serigne Baye Abdou Mboup di suñu rakk di ànd ak ñun ci xaside yi, moom it teewe woon jotaay bi, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant nag sama soppe yi nga xam ne nii ñoo nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ñëpp rek, maa ngi leen di sant, ndax bu yàggul rek laa jógee bitim réew, moo déggut semaine, teraanga ju ne ñu defal ñu ko, te it sëñ Tuubaa ak xaside yi rek moo tax. Kon maa ngi leen di sant ñoom ñëpp fu ñu mën a nekk, maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla na yàlla dolli seen i xéewal. Waaye ñi ci réew mi moom mënumaa dem bàyyi leen, ndax ñoom bu doon garab laa ñoo ko suuxat ba mu sax ba meññ ba ñëpp mën cee jot. Maa ngi sant soppe yëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal. Jërë ngeen jëf. Xam naa sunu numéro, ku nu bëgg a jot da ngay woote ci 77 411 71 80, 77 411 71 80 mooy numéro bi. Ñu ngi baalu ñëpp àq, di leen baal àq. Jërë ngeen jëf. Amin amin, tubaarkàlla, jërëjëf. Amin
amin
amin amin, tubaarkàlla, jërë ngeen jëf. Kon sëñ Maam Cheikh, loolu moo doon kàddu yi. Ñu ngi sant nag personnel bi nga xam ne nii ñoo ànd ci liggéey bi yëpp, nekk ci site bu mag bi fu ñu mën a ne ci àdduna bi. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen wax ne seen liggéey rafet na, am na solo, ñu ngi koy bàyyi xel. Ñu ngi ñaan nag site bi na ko ñëpp di seetaan, na ko ñëpp di seetaan, ndax ku koy topp da nga am actualité, te it xibaar yi xew da nga bokk ci ñi koy njëkk a jot, xibaar bu leer bu wér rek la ñuy joxe. Maa ngi encouragé ñëpp ñu di leen wax ne nañ koy bàyyi xel, te nag nañ abonné bu baax ci site bi. Mooy suñu site, maa ngi koy wax sama soppe yëpp di bëgg ñu abonné ci. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh Sow ci kàddu yi am solo yi. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, Serigne Cheikh Sow mi ngi noonu. Yéen ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, képp koo xamante ni bëgg ngaa jokkoo ak moom rek ak njàng mu neex mi nga xam ne moom lay jàng, waaw, boo woot composé ci numéro boobu rek, incha allahu rabbi da nga ko jot. Su ko defee da ngeen waxtaan, loo bëgg ci njàng rek mu neex, incha allahu rabbi dana ko defal. Kon xam naa dañuy jox sëñ Xaadim Diba moom itam mu yëkkati kàddu mi nga xamante ni mooy kàddu yu mujj. Comme niñ ko waxee sëñ Cheikh rek, nga joxe wàlla numéro bi incha allah.
Ok sëñ Maam Cheikh, jërëjëf. Ñi nga mbégte ak kontaante bu baax ci émission bi, ci site bu mag bii nga xam ne nii mboolem àdduna ñëpp a maase di ko bàyyi xel. Dalal gi nga xam ne moom nga ñu ci dalal ngir di ko yaatalee liggéey bi ak di ci liggéeyal sëñ Touba. Yàlla na sëñ bi taxawu la ci te defal la ko yàgg képp koo ko àndal, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Di sant rek xanaa tey ñaanal Cheikh Mountakha ak mboolem bunti kër yi sëñ Touba yëpp, di leen ñaanal suñu borom taxawu leen te defal leen seeni yéene ci yoon wi, ñu def ko nin ko bëggee, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Di siyaara bu baax mboolem suñuy kilifa, waajur yi, soxna yi, mag yi ak rakk yi, Ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare bu baax soppe yi foo waaye mën a nekk rek biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi lay siyaare te di la baalu àq ci événement bu mag bii nu ne, di la ci baalu àq bu baax a baax, di ñaan Yàlla nañ ko yàgg fekkee bu baax a baax, di sant ñëpp rek bu baax, ndax soppe yi moom sunu lépp ñooma, waaye ñoom itam seen lépp ñu na. Yàlla na sëñ bi bokk nu dimbali, moom mi nu boole ñu bokk di liggéey, Yàlla na nu bokk dimbali ba ko ci ne sa yéene ci sa morom nga mën koo def ni nga ko bëggee, barkeb Serigne Touba, barke Cheikh Ahmadoul Khadim. Kon xanaa dañuy joxe numéro bi rek, bu ko defee ñu daal di kii. Waaw, numéro bi 78 la, 380 91 16, 380 91 16, 78 380 91 16, loolu mooy numéro bi. Ok, jërë ngeen jëf kay.
Waaw, jërëjëf sëriñ Xaadim Diba, jërëjëf sëriñ Cheikh Sow, jërëjëf sëriñ Baye Abdou Mboup ci disponibilité bi nga xamante ne am ngeen ko ci biñ leen wooyee ngir dalal leen fii ci MCS TV, ngeen nangul ñu ko. Ñu ngi leen ci nuyuwaat bu baax te di leen ci sant te di leen ci gërëm, tey ñaan sunu borom gën a dëgëral baat yi, gën a wéral cër yi, bàyyi leen fii ba ci kanam a kanam, ba fépp foo xamante ni ñu ngi fay dégg ab jàngkat bu mag rek, Yàlla nañ leen fa dégg. Te it ay jàngkat yu mag ngeen, doonatu leen yu ndaw, ndax doonatu leen ci gone, ndax yàgg ngeen ci. Waaw, ndax it ba ngeen ci nekkee léegi daanaka bu matul 20 at it léegi mu jege ko, ndax it da ngeen a commencé di tarbiyewu, di ànd ak mag ñi ba tey jii ngeen nekk fi nekk ay jàngkat yu mag. Waaw, fi ne nii ay jàngkat yu mag ngeen, xanaa jàngkat yu siiw ak yu siiwut la ñuy wax, waaye yu mag ngeen te siiw ngeen. Waaw, kon nag dañ leen di ñaanal rek, fu ñuy dégg jàngkat rek Yàlla na ngeen ko weesu. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, te ñaan it sunu borom mu gën leen a dëgëral, gën leen a kattanal, te boole ci wërsëg. Waaw, te boole ci wërsëg bu yaatu, ndax it njàng mi kat neex na, waaye sunu borom lu ci boole wërsëg ci lay dàq. Waaw, ndax it wërsëg gi moo yor kër yi. Yàlla neen ko Yàlla defal te defal ñu ko mboolem ñun ñëpp, te defal ko mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan MCS TV Niodior, te di leen di wax ngeen gën a abonné wu tey di gën a seetaan site bi, te xam ne ñun yéen rek lañ fi nekkal. Waaw, ñu ngi ñaan sunu borom gën ñoo dëgëral, gën ñoo kàttanal. Kon xam naa dañuy tëj jataay bi, ñu ànd ak sama gan ñi, su ko defee ñu yëkkati xasida wala martial goo xamante ni moom lañ koy tëjee ci njàngum aw. Kon sëñ Cheikh, sëñ Xaadim, bisimilah, ñu tëjee ko noonu. Xam naa dañuy taxaw rek.
Jaaraama, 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 jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tambe te gëm Yonen ba.
Jarama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba.
Waaw waaw.
Yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonen ba.
Jaaraama, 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 jaaraama.
Jarama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba.
Maam Bamba.
Yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonen ba.
Jaaraama, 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 jaaraama.
Jarama, jarama.
Jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba. Yaa taaru, yaa tabe te gëm Yonen ba.
Maam Seex Anta, lu nekk yaa ko njëkkam ci Sénégal.
Waaw waaw.
Yaa nuy mosal, yaa nuy musal ci ay daa.
Sëriñ Gaawaan, yaay ndimbalal réew mi ci atum bekkoor, yaa daa dimbali baa doole yeeg ñi fi buur.
Sabran jamilan Mbàkke, yaa wakiilo.
Yaa wakiilo.
Yaa wóolu Rabbul arsi
Sabran jamilan Mbakke yaa wakiirlu.
Yaa wakiirlu.
Seex Sidi Anta Gaawaan yaa wóolu Rabbul arsi maa la wóolu.
Sabran jamilan Mbakke yaa wakiirlu.
Yaa wakiirlu.
Yaa wóolu Rabbul arsi maa la wóolu.
Sabran jamilan Mbakke yaa wakiirlu. Yaa wóolu Rabbul arsi maa la wóolu.
Maam Anta Njaay wàcc na am na yaaram.
Am na yaaram.
Maam Anta Njaay am na ilimaan gàlliwu leen ci ma.
Maam Anta Njaay wàcc na am na yaaram, am ilimaan saxaafi yaay ilimaan. Ilimaan, ilimaan, gàlliwu leen ci maaram.
Maam Anta Njaay wàcc na am na yaar.
Am na yaaram Seex Gaawaan.
Am na ilimaan gàlliwu leen ci maar.
Yaram du gam gam loog sagan mbaaxaadam. Billaay waaju nekk xam na ma sama.
Yaram du gam gam le
sagam mbaxa mbaaxaadamoo. Billaay waaju nekk
xam na ma.
Xam na ma sama waaju nekk xam
sagam mbaaxaadamoo.
Ay waay, wallaay waaju nekk xam na ma sama.
Yaram du gam gam
gam la sagan mbaaxaadam mbaaxaadam.
Wallaay waaju nekk xam na ma.
Xam na ma sama. Wallaay waaju nekk xam na ma
sama. Xam na ma sama.
Waaju nekk xam
na